Yeneen i leeral, wooteel ci 14 41. Asalaamaaleykum, maaleykum salaam, nuyu naa leen bu ma kenn fay. Mbokk yi, ñu ngi fii ci studio de production El Hadj Mouhamadou Lamine Donde, fas yéene fee jalgati xibaar, defar ba mu pucc pucc. Ki nekk ci xarale gi di Chérif Décoré, le lion de la RFM. Bu ne kiis ñu yàkkali.
RFM daal.
Jërëjëf nag mbokk yi, ni ñu ko waxee ci bopp bi rek nag, daal di yàq ci li jot na li ñu ko njëkk rek, déglu pa bi ci koñ bi.
Asalaamaaleykum Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm yàgg. Ah, man de li ma leen mën a xamal te bariwul, eh bien moo di yéen bàyyi leen jàmbur. Yéen tudd ngeen pa maître weddi, maître weddi, maître weddi ba maître weddi daanu na. Du ngeen bàyyi maître weddi ngir Yàlla? Ah, ŋawti ŋawti ngeen ko, ah, ba jaxase kook askan wi ba askan wi jëlee ko fi. Léegi loolu doyul, ah, ngeen toppati ko. Bu ko neexee dem Paris, ah, bu ko neexee dem Paris, bu ko neexee ñibbisi tey, bu ko neexee ñibbisi ginnaaw suba. Yéen bàyyi leen paa bi ci koñ bi. Ah, waaye nag boo seetloo tamit neexul ba neexul, waaye xam ngeen ne paa bi ci koñ bi, ah, mbay gaaseer liñ koy ŋawti ŋawtee nii ci yoon di, ah, pa man de kontaan naa ci, ndax moom eh bien moom ñu seeloon partem ci nga maître weddi, ah, xëy rek maître weddi daanu, mu demaat jëlaat partem PPCM, ah, tuddul sax PPC, PPK la, ah, yooyu yëpp mu def ko. Man daal li ma leen wax mooy que ni maquillage wax na, ñooñu ñëpp wax nañu, mais lu tax ñu ànd ak maître weddi rek la ñuy singali, di leen woo digg ak di leen woo gendarmerie pour lan? Ah, lu tax ñu jege ci maquillage Sall? Bokkoon nañ ci, am nañu bari ci ñoom ñi nga xamante ni démb bu ñuy kay wax nañu wax ne ñooñu ci lañ bokk. Ah, mais Souleymane moom li mu wax ànduma ci. Xaalis gi muy tudd, ah, maître weddi, est-ce que maître weddi la? Moom kay na wax bu mu taqal maître weddi. Moom kay te ni muy wax nii de waaj a wor, ci yoonu wor la nekk. Waaye maa ngi ko waaye ñun ñi ànd ak maître weddi duñ ko ci bàyyi. Waaw, yàlla na fi Yàlla tur jàmm, yàlla na jàmm yàgg lool seen ginnaaw.
Jërëjëf nag pa bi ci koñ bi. Xanaa rek ni ñu def dem ci tëccal xabaar, muy li kër yëglekaay yi xëy ee ànd ci ak Warxa.
Asalaamaaleykum. Bon, ma door toxi doonu mu ne waa El Malick mi moom, non mais Malick Seck nag, bon, vraiment affaire am doy na waar. Waxati na 200 millions. Bon, xam nga nag léeg-léeg nga yor sa xalima bind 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 ba yàgg rek, bon, def penalty. Bon, digganteem ak kii di Ous Masseck Ndiaye. Bon, seddu na affaire bi, dara seddu ci. Bon, mais nag garaawul te moom sana ma voilà. Bon, rajo yéene kay mu ne wayin Babacar Diagne bu RTS, gars yi saranun de. Bon, lan waxoon rek dem rek. Bon, parce que vraiment ñoom dañu suur, dañu doyal, mais waaye bàyyi leen jàmbur waaye. Bon, day liggéey. Bon, d'après ci li yéene kaay bi na gars yi daal neexul bëggatu nu ngi déconné, mais nan ko ba mu liggéey nag, nan ko ba lan waxoon góor gi doyal nañu. Bon, ñun noonu nanu dolli. Ma xoolaat beneen yéene kaay. Ah, ba maa jéglu de. Bon, quatre jeunes M23 yeneen jàppoon fële oh Thiès, mais ñoom it nag vraiment pour man lépp c'est ah gars yi ngi koy yaataayu mbe. Bon, nu ngi ci jeel bi ba léegi le 26 juillet daal. Bon, lan waxagum pour le moment nag. Bon, nan dund yaakaar, xëy na xëy na xëy na, mais nu dañ leen tëj ba tey de. Bon, moom waaye élève bi moom kii doy na waar di lycée Lamine Gueye. Xale bi daal dafa ëmb, dafa biir, dafa biir de. Non, duma ko nëbb, dafa biir. Bon, doon yàq ëmb ba, actuellement mi ngi prison, téye nañ ko. Ma xool ak ban waa jeex na fin à demee.
Jërëjëf nag Warxa. Mbokk yéen tamit nag jërëjëf. Xanaa rek di leen wax ne Warxa mu ngoogu dem na, waaye nag di leen wax ne un e e o Chérif Décoré Diop Fou Malin ñoo leen doon jottali xibaar yi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Mbokk yi, ne woon fa woon la woon, Orange dikkati na ngir sakkanal seeni poche, yéen ay abonem.